Mbokki Sénégal, le 27 août ca Arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, Ama bu Yaraax ak Gorofil Sëy Jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak Joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukuman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu yaa daan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader ya mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek a nar a téye ji làmb ëllëg.
Lamine, gën a bëgg ci yow, ah xam nga, di la féliciter encore ci liggéey bu rafet bi ngay def ak discipline bi surtout quoi. Di wax Yàlla Yàlla yokku Lutte TV, mu def ko ay télé yu mag. Ah, yéene yi nga am sa bopp, nit ñi am ko ci yow, ñu la bëgg yëpp, Yàlla motali ko incha Allah. Vraiment daal di ñaan lamb, xam nga, nit ñi gën ci jàpp Sénégal surtout, moom la ñu am. CNG ñoom it gën a defar seen taxawaay. Maa ngi koy wax chaque fois, di ko souligner, di ko souligner ko. Maanaam ku jiite dafa am noo war a taxawee, caractère surtout. Mais CNG bi dafa bari fay trop trop trop. Yi fi am, yi fi xew daal dafa bari, yi nga xam ni daal kenn mënu ko expliquer. Dafa mel ni xaw ma mbëri laay wax wala manager wala promoteur, dañ leen di foowee quoi. Parce que mënoo comprendre lamb chaque jour ak version bi ngay dégg. Kon ñu si suñu lamb yi tey, bu subaa nga ne bii kii mooy am, tey suba lee mooy am, lee mooy am. Mais CNG moo war a taxaw tracé affaire mu leer. Bu dee day waxtaan ak promoteur yi wala mbër yi, ñu wax mu tracé mu leer. Parce que am na décision boo xam ne dernière décision seen loxo la nekk. Mais nag am na loo xam ne ñoo ngi wane faiblesse bu baax daal, te loolu moom saa yi jëmul kanam. Jiit da ngay dëgër. Njiit saa yi da ngay dëgër, xam nga, di jël say décision. Mais doo xam des fois daal doo comprendre.
Kenn est-ce que dina yomb tamit? Parce que ñoom parfois dañuy jël ay décisions yoo xam ne parfois mën na luur. Yéen mën ngeen ñëw di ñaan, mbëri mën nañ ñaan, manager mën nañ ñaan, ak lu làmb ñu bari di ñaan naan CNG nañ teg seen.
Luy dëgg ñëpp xam nañ ko, mais li may wax chaque fois, njiit faw mu am rigueur. Du loolu laal rek ñi ñëw ñaan nga bàyyi, non. Mais dafa am loo xam ne mooy yoon. Ñaata temps la ñu toog bëriwul. Chaque jour nga dégg kii dugal na guérison, kii dugal na certificat médical, kii lale. Maanaam dañuy foowe bu tayee ñu ni lii mooy am, bu subaa ñu ni lee mooy am. Loolu dafa war a jeex. Loolu du ay question ay ñaan ak ñoom seen. Loolu règlement yu dëgër la war a taxaw isam, ndax ñoom ñu appliquer ko, affaire yi avancé. Mais am na loo xam ne bu amee, yow boo fi nekkee sax da ngay téye ci CNG bi, est-ce que lii CNG la? Waaye boo jiitee da ngay am tuuti rigueur. Xam nga, boo nee lii la nga def sa kéem kattan mu nekk loolu. Mais chaque jour lii suba la lay gannaaw suba la, loolu moom vraiment doxul.
Mais sa combat ak Ama Baldé tranché nañ, nee nañ le 5 novembre la, le 12 novembre wala le 5. Le 5, le 12 Tapha Tine kii la, le 5 bi leer na, yaa ngi ci wàcc.
Loolu la ñu wax, Yàlla na ko Yàlla mottali. Mais comme ni ma wax rek, comme ñu ko ñu bari di yégee, noonu laa koy yégee. Ah non, parce que loolu mooy am, parce que ñaata yoon lañ fiy wax kii lay bëri, gannaaw suba ñu ni kër lii date bi, lii date bi. Waaye da ngay dégg lii, après nga déggaat ay kee dem na dugal na lii, CNG na lii, CNG na. Moo tax comme ni ma la wax, ñun ci luñ nekk moom ñu ngi ci suñu entraînement, xaar ñu ay bii bi wala bii combat bu ñëwoon suba pare nañ. Mais pour muy leer tey buñ ne lii la mu nekk lii. Mais comme ni ma wax yu ci bari, yow da nga ne ci li nga war a nekk rek, mais doo am sax sometimes doo am yaakaar ne lii est-ce que dina sotti quoi.
Mais yaa ngi ci préparation le 5.
Ah non, yow am na loo xam ne jarul laaj, man maa ngi ci entraînement yi anyway. Le 5 sax sori na, bu ñu defoon saa septembre sax pare na, wallahi lazim, yeah, ah oui, pare na.
Yaa fi wax CNG parce que yow yaa souligné débat. Jàppoon nañ benn combat pour le premier octobre, Gris Bordeaux Ama Baldé. Waa Fass nee nañ mënuñu bëre, mënuñu préparer combat ci 2 mois. Loolu tamit yow ban gis-gis nga ci am? Bras de fer, genre bras de fer boobu.
Wax rek, CNG warul toll foofu ay bras de fer. CNG dernière décision ñoo ko yor. Maanaam bu ñu tënkee dara, loolu du ay caaxaan moo ko war a ñoo ko war a tinki. Non pas ay ñëw ñooy wax ak kii ñooy négocier. Non, non, affaire bi day nekk loi, lii la, lii la, 1 plus 1 égale 2 la, mu jeex.
Mais amul lu ñuy négocier wala fii wala non, warul am. Moo tax may wax, xam nga, da ngay gis faiblesse ci seen liggéey quoi, vraiment. Loo xam ne moom bu ñu ko tënkee dafa war a taxaw. Bu demee ba ay ñoo ngi négocier ñii, ñoo ngi wax ak ñii ak ñii, non, loolu war nañ ko dépasser, waaw. Lamine fii la ëppee.
Du ma jeexal nag te waxu maa ngi ak yow ci jàllabe, ay jàllabe rafet rek ngay sol, couleur bu nekk.
Waaw, fii nag moom madame moo fi jaar quoi, vraiment. Xam nga, di wax ku bëgg jalaabe bu rafet, moom mu ngi jaay ci Instagram bi, page mu ngi tudd Birafa Baye Adja Biram. Numéro mu ngi foofu, ku ci bëgg rek jalaabe yi mooy sol yëpp. Ah moom, waaye mu ngi Instagram kay, waaye Birafa Baye Adja Biram, wala ku ma contacter koo ci bëgg quoi. Wax dëgg Yàlla, yi mooy sol yëpp moom moo koy solal quoi.
Waaye jàpp ci njaay mi.
Ah, nu ñuy def, yow sax dañ cee war a jàpp yow. Incha Allah, vraiment kontaan ci ñëpp.
Mbokki Sénégal, le 27 août ci Arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokki, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior, jàkkaarloo fa ak Ndukuman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay, jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaa daan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc Goro Sok, Talfa Damsen, Guy gi Garga 2. Sponsor leader ya mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.